Xam nga, Yérim, il doit se calmer.
Mu dal tuuti.
Oui, il doit non seulement se calmer, grand, da dafa war a dal benn, et puis avoir les pieds sur terre. Yérim, ni muy présenter boppam, c'est comme si moom moo dàq xalaat ci àdduna.
Comme un messie.
Oui, danaan man lu may xeltu.
Mais nag sénégalais yee ko tabal, dañoo ne ko tu es le meilleur analyste politique de ce pays.
Waaw, d'accord.
Loolu moom ñoo ko may moo ko fa am.
Mais loolu taxul ngay sax Mais nga am la tête entre les épaules. Mais Cheikh mi grand bi départ na de.
Mu ngi dem.
Ah non, grand mi ngi dem te il faut ngeen jàpp ko yéen ñii de ay rakam.
C'est vrai. C'est vrai.
Parce que grand bi, non, au nom de Dieu, Cheikh a ngi dem de.
Parce que xam-xam bu bari da koy def.
Xam-xam bu bari nag bu yàggee da lay kii de.
Pas sérieux.
Cheikh nee na benn wax la wax conseil des ministres giri la. C'est non, mais grand nag, moi je comprends pourquoi tey nga wax lii, suba nga wax lële, grand.
Faut qu'il se repose un peu.
Oui, man jàpp naa ne Cheikh vaut plus que ça, honnêtement. Am na xam-xam comme il le dit, hein. Mais tamit ci kaw am xam-xam, des fois di nga am xam-xam ba xam-xam ba réeral réeral la. Mais Cheikh looloo ko commencé di dal. War na mën a gën a calmer wu. War a gën a mën a xoolaat boppam. Parce que tamit Olof Njaay nee na ku ñëpp tuf li nga tooy. Boo gisee nit ñi di ci wax, man tey man bañuma ku wax si man sama xalaat.
Ku la critiquer.
Y a pas de problème, parce que j'ai choisi ce métier di wax nit ñi di ma dégg.
Chacun a son opinion dans ton opinion.
Oui, nit ñi di wax ci man, awma ci problème. Xam nga kan laa am man problème? Bu ma tëddee du ma nelaw parce que j'ai pas la conscience tranquille. Parce que problème constance dafa nekk ci man. Mais problème bi mooy Yérim dafa am problème constance, looloo tax nit ñi di wax ci moom. Parce que la mu doon wax démb ak la mu doon wax tey bokkul. D'accord, bu ko neexee soutenir Ousmane Sonko, ñun amuñu ci problème, mais li ngay wax na nekk dëgg.
Mais nee na pour jàmmi réew mi.
Non, dama ne lu muy wax li day nekk dëgg, mais Yérim li muy wax li du dëgg. Xam na ne lu muy wax li du dëgg, te waa Pastef ya muy jàppale xam nañ ne Yérim, Cheikh Yérim, la muy wax du dëgg. Moom en tant que juriste, comment il peut cautionner li xew Assemblée nationale? Il n'en parle pas. Yérim, communication bi yëpp mooy Ousmane Sonko foog ñu bàyyi ko Assemblée nationale mu jàkkaarloog Diomaye. Mais loolu moom mooy lan? Dans quel pays sommes-nous? Yérim républicain ba mu doonoon anamu? Parce que booy cautionner, da ngay cautionner luy dëgg tamit. Cheikh Yérim Seck, il a fait une analyse erronée, totalement erronée ci li nga xam ne moo xew ci recours député yi. Lim ci wax du dëgg. Mais loolu nag bu ko bañee, kon bu mu ci am benn taxawaay bu mu ciy am.
Wala mu bañ ci wax en public.
Justement.
Qu'il limite les sorties qu'il fait.
Jeex na.
Plus il parle, plus il se contredit.
Bu waxee, nit ñi dañ ci am pour wax ci. Beneen bi, non, grand bi nag gëm naa ne mi ngi dem. Xam nga lu tax? Parce que bu demee ba ne communication bu muy def bi, mais ñun bu ñuy wax xale buy doog a judd, buy raam, buy dox, buy jàngi école, bi nekk lycée, buy liggéey, bu nekk na la tuddati papa, yaay, maam, ba ci ñëpp nañuy waxal. Loolu mooy communication, soxna si. Moom li muy wax li bëgg na nit ñi dégg ko. Kon bu nee man waxuma ak ay gone.
Est-ce que du gone yi comme yéen ñii gone yi?
Oui, mais il se perd.
Ñoom Ndiaga ak ñoom
Mais il se perd et il fait fausse route.
Ak ñoom Feuz, yéen lay waxal de.
Dama ne il se perd et il fait fausse route. Bu ko neexee na am un avis, ñun bañuñu ko, na wax xalaatam, mais na wax luy dëgg, amul problème. Loolu rek mooy problème bi. Léegi nag bu fekkee ne moom tey li mu waxoon lépp ci Ousmane, dafa jënd morceau fobeereem ne day fomp Ousmane ci kaw ba ci suuf, loolu moom la. Ñun en tout cas fa ñu taxawoon démb ak bërki démb, ca foofu nañ taxaw. Lu ñu wax loolu na ñuy maintenir, daw ñu ci benn yota, et loolu na ñuy maintenir ci lépp lu ñu mënti nekk. Te posture bii nu ñu xamee noonu na ñuy xamee. Moom kay la kenn xàmmeetul posture am, looloo waral tey jii nii coow li.
La constance.
Beneen bi, gis nga, ku bañ ñu jàng ñu jàngat say wax, bul wax ci pénc. Man ñi may seetaan matuñu 10 nit. Su ma waxee ci télévision bi, am na ay nit yoo xam ne gis nañu ni sama wax ji dañ koy jàngat. Mooy ñu ànd ceeg man wala ñu bañ cee ànd ak. Loolu nag su ma ko bañee, bu ma waxati ci pénc.
C'est simple comme bonjour.
Oui, su ma bañee ko jàngat samay wax, ku def analyse ci samay wax, kon loolu bu Cheikh Yérim waxati ci pénc mi, nit ñi fii ak yaa ngi wax ci pénc, nit ñi di analyser say wax ci pénc bi. Gis nga beneen bi, am na wax ju ñàkk kersa gu mu wax.
Muy ban?
Mooy Sénégal dañoo yebaate. Bëri na ay leader Bëri na ay leader politique yoo xam ne tey ku ko ci waxoon,
Ah, xale yee ko énervé rek. Njaga. Dootoo ko defati.
Dootoo ko defati fii ak une semaine. Mooy boo dee wax sax, waxal ni ñenn ci Sénégalais yi nga am ñoo seppi, ndax Sénégalais yi dañoo yebaate. Ñaata Sénégalais yi ñoo fi ne di ay kilifaam?
Daa juum, lapsus la.
Ñaata Sénégalais fi nekk ñoo xam ne buñ ko woowee mu ñëw? Ñaata Sénégalais yi ñoo koy déglu te bàyyi ko xel te bëgg ko? Mais Sénégalais yi dañoo yebaate. Loolu du ay waxi kilifa. Boo demee bay wax Sénégalais dañoo neel ñenn ci Sénégalais yi, am ñu ci bokk, am ñu ci bokkul. Waaye jël boole Sénégalais yëpp, yaay ak baay ak maara ak président de la République, Assemblée nationale ak ñëpp, boole leen ni leen da ngeen a yebaate. Te bis bu ne nga communiquer jëmale ko ci Sénégalais yooyu yebaate.
Am naa boobu.
Soo dee wax ci Sénégalais yooyu yebaate ngay wax. Quand même nañu respecté tuuti, ndax ñun ñoo koy déglu bu dee wax.
Xam naa boobu fekk na Aïssatou énervé ko rek. Fall, xam nga Aïssatou démb da ko topp ba mu sës nag, moo waral mu xaw a énervé, lapsus la. Ah Ahmed, daa juum, loo ci yokk ñu avancé.
Day paas.
Ahmed.
Waxal nañ Ahmed.
Waxal nañ ko.
Waxal nañ Ahmed.
Waaw.
Bañ koo tontu moo tax du ma ko déglu. Far Yàlla dem bi ma décidé déglu ko, ma nelaw, ma xam ne ñaan bi nangu na. Xam doo ko mën a wax dara, xam nga. Loolu te métier bi may nañu ko. Juge bi mënul àtte jabaram, mënul àtte doomam. Métier bi tamit noonu la ñu ko mayee. Mais daal li ëpp solo te ëpp solo te ëpp solo, te loolu waru ko fàtte, mooy que ni may tàmm di waxee, nee naa même ki dem ci commentaire bi di la saaga, kooku foofu mooy turbinam. Droit bi nga am pour wax sa xalaat, sa xalaat na mu toll ngay waxee. Léegi keneen ki na xalaatam toll loo waxee, même buy saaga, parce que xalaatam saaga la tollool. Kooku foofu rek la mën a waxee. Te benn turbine la am, mooy dem ci commentaire bi. Wala yow nga dem ci Sen TV, moom bu subaa mu dem ci Aïssatou, yow nga dem ci Aïssatou, bu subaa mu dem Seneweb wala mu dem feneen. Donc loolu aussi il faut ñu accepter ko ci démocratie. Et voilà, li ci des nag dinaa ko wax gannaaw bi ci suuf.
Ndax yaa ngi numéro grand bi, waaw. C'est vrai.
Ayca, kenn du yedd ci kii, am na nu ñuy waxee loolu.
Kilifa kenn du ko yedd si penc.
Kilifa kenn du ko yedd ci penc.
Mais gars yi de, Homonyme gi ak synonyme gi mënuñ koo bàyyi boobu ba tey.
Ñoom ñu ngi ciy werante.
Nekk ñun tomb nañ foofu.
Ñun ñu ngi ci ba tey daal.
Ñun dem nañ de.
Non, mais werante xam-xam la, c'est bien.
C'est bien.
Message
Ku nekk di argumenté.
Oui,
nekk di Ñii ngi naan synonyme la, ñi naan homophone la, ñi naan homonyme la.
Voilà.
Maa ngi nuyu sama
Man mi naroon.
Mais homophone ak homonyme mun nañu wax ne ñaari mots yoo xam ne la sori wantoo wuñ, parce que lan mooy homonyme? Mooy deux mots yoo xam ne dañu bokk prononciation te bokkuñu sens. Mooy lim kii wax, Ahmed. mère Mère, mère, mun nañu wax mère ER, mun nañu wax mère A I E M A I E R, mun nañu wax mère.
Oui, homonyme.